Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Waaw, may kon encore une fois di leen rappeler rek pour ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Waaw, kon képp koo xamante ne li ma def intéressant na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci page bi nga sol bouton abonné bi. Waaw, mi nii sama gars yi, mu ñëwaat tey pour waxtaanee série Khaliso. Su ma juum ñu ngi ci épisode 19. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode bi passé, mën naa confirmer ne sama gars yi gis ngeen ni mu jeexee. Waaw, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni sama gars yi guddi yi moom, guddi yi moom boo leen duggee kër Ndiawar Diagne, sincèrement li fa nekk ci ay coow nit mënu ko compter, te li fa nekk ci coow yëpp soo leen xool yéen ñëpp xam ngeen ne xaalis moo koy indi. Suñ duggee ci diggante Boury ak Ndiawar Diagne, ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni que Ndiawar Diagne temps yëpp yéen a ma gën a xam mi ngi ci ay difficultés parce que tout simplement Boury dafa jënd 10% ci entreprise bi. Bu ñu indee foofu ñëw diggante Seydou ak soxnaam si, yéen ñëpp gis ngeen ni que situation bi Seydou mujj koo digérer. Waaw, yéen gën a xam sama gars yi, ñu ci bëri ci góor ñi moom du ñu mën a digérer loolu quoi, you know, seen liggéey di jox jigéen pour muy verser beneen moroomu góoram. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi TV ñëw tey pour waxtaanee ko rek. Choumi di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi nee sama gars am na solo. You know what I'm saying, Choumi dafa bëgg à chaque fois boo leen seetaanee vidéo rek ngeen koy bësal. Waaw, ñu at fii rek ñu waxtaanee ko fii. Ndiawar Diagne dina ma rey quoi.
Ndiawar.
Yow nigga bi dafa mën a nag de, sincèrement quoi, dafa mën rôle am ci biir série bi quoi.
Waaye Boury Fall, Gis nga heure bi ngay wàcc, heure bii ngay wàcc, ah yow daal da ngaa bëgg a jël sa yoonu bopp rek.
ci biir série bi.
Yow ba ñuy wa ba ñu nekk ca place liggéeykaay ba ñun ñëpp fa nekkandoo woon, ba wàcc jotee ñëpp jël seeni bagage wàcc, yow nga nekk ba heure bii ngay doog a ñëw, ngay jóg a ñëw, fan nga teg loolu?
Léegi sama gars yi, ñu ci bëri seen xam ngeen ni nigga bii li muy def nii yëpp day jéem a créer ay caprice bu gën a yéeyaat problème bi. Ñëpp xam ngeen ni que nigga bi musu koo neex muy gis Boury di dem ci entreprise bi di fa liggéeyee. Waaw, ñun ñëpp xam nañ xale bu jigéen bi saa waay kii du jigéen buy mooy jëkkëram. You feel me? Yéen ñëpp xam ngeen loolu. Mais man li ma ci gën a jaaxle mooy nigga bi moom lu ci bëri dafay yor ay jikkoom ba pare, mais ci suuf ñu ci bëri seen soo leen seetlu di ngeen xam ni que daf ko bëgg quoi. Sincèrement quoi, ñun ñëpp xam nañ dafa bëgg Boury mais dafa soof.
Ndiawar, xamoon nga ni dinaa guddee wàcc tey. Yow gis nga dossier yi ma waroon terminer yépp.
Yow Boury Daan nga yor dossier yi gën a bëri yooyu te da nga ko daan liggéey, wàcc jot nga wàcc.
Loolu rek moo tax mu guddee.
Boury, damaa bëgg nga def ndànk, attention ah. Wut nga ay pexe ba fële ci usine ba nga am fa kàddu, waaye fii amoo fi kàddu de. Kër gi sama kër la, benn tubéy fii am maa koy takk, li ma bëgg moo fii am. Dégg nga ma la wax?
Baax na, dégg naa la. Léegi lan nga bëgg?
Mu ne?
Ma ne lan nga bëgg?
Yow xamoo lan laa bëgg. Kilifa gu tere man wàcc boobaak léegi lekkuma. Yow xamoo ndax lekk naa, xamoo ndax naan naa, nga topp liggéey. Ah, liggéey bi daal moo la gën a sa sëy bi.
Ah mais sincèrement sama gars yi ne situation bi nan na gën a compliqué ah, situation bi nan na gën a compliqué parce que ñëpp xam na ni jigéen dafa am responsabilité ko war ci biir këram. Mais ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni que su ma juumul a faisait ay quelques mois yooyu, gis ngeen ni mi ngi doon jéemul jànk kii di Boury, mi ngi doon jéemul jànk pour mu jàppale ko ci kër gi parce que liggéey moo taxoon. Yéen dama gën a xam mais bi daf ci xëppoon kaani ne loolu du fi am. Waaw, non, man su muy man moom sincèrement j'en suis sûr que ni situation bi dina affecté waat sëy bi quoi.
Ci man taxawu na ma fépp.
Je sais, je sais, je sais.
Aw ma sax capacité pour faj ko ndax man tekkiwu ma dara.
Hey, hey, hey. Lu mu laaj dinaa ko def te loolu xaj na suñu diggante. Lan mooy alal? Dañuy dee bàyyi ko fi. Ñaata la? Ñaata la?
3 millions la.
May 3 millions mooy xaalis moo tax nga nekk di bënn sa bët di jooy ni naan ma ay ni nangam. Xam nga lan la? D'ici ce soir dinaa régler 3 millions ma teg ko sa loxo.
Ouais, mais sincèrement situation bi yéeme na, ñu ci bëri ci góor ñi sama gars yi bëgguñu lii de. Eh.
Ci bëri ci góor ñi duñu mës a d'accord lii, mais ngay liggéey di ko verser sa jabar, mu koy jox benn góor.
Mais man waxoon naa jànk bi pour mu defaral la nga lekk moom tamit.
Buri Fall do waa léegi yow Buri, yow loo bëgg yow léegi? Da nga maa yeb wala loo? Buri, lan la? Buri, man maay wàcc ab jànq di ma taaj may lekk sama kër gii, te sax ne woon naa la nga dàq jànq bi. Jànq bi bëggatuma ko fee gis de, na nga ko dàq. Nga toog sëy sa sëy bi wala nga seet nooy def.
C'est que gis ngeen, lii mooy problème bi, lii mooy problème bi Sénégal. C'est que néegu sëy, man Choumi dama gëm ni saa yi c'est une compréhension quoi. Góor ak jigéen bu ñu xasee ba sëy, ñoom ñaar war nañ mën a waxtaan ba jubóo ci ay kàddu. Su fekkente ne yéen ñaar ñëppay liggéey, pourquoi pas ngeen organiser wu? Ñu ci bëri sénégalais yi nekk fi diaspora bi di dund fii di couple xam nañ li may wax. Fii bitim réew fii, góor day liggéey, jigéen day liggéey, góor day togg, jigéen day togg. Ñu ci bëri si ñoom, bu ñu ñibbisee seen biir kër, ku njëkk ñëw ci kër gi naa ne day dugg ci waañ yi pour profiter bu defaral jabar ji wala defaral jëkkër ji balaa muy ñëw. Mais loolu lépp nag, il faut compréhension am ci quoi. Su compréhension amul, yow ku góor ki mën nga foog ni que yow xale bu jigéen bi loolu, you know what I'm saying, moom rek moom moo ko war a def ci biir néegu sëy bi. Mais ñun les sénégalais, ñu ci bëri si ñun, ni ñu màggee, environnement bu ñu juddoo, ñu ci bëri si ñun dañuy gëmloo que ni jigéen moom moo war a def loolu quoi. À chaque fois jigéen moo war a liggéey kër gi, moo war a togg, moo war a fóot, moo war a toppatoo xale yi. Su fekkente ne sax dafay liggéey sax, day liggéey ba ñëw da koy continuer di ko def. Mais sincèrement, man je mënuma comprendre loolu pour lan la quoi. Comme si c'était yéen góor ñi, yéen ñu ci bëri si yéen da ngeen ut jabar uniquement pour mu leen di, I don't know, xam na laa ko mën définir quoi, pour mu leen di amu. Man daal je I don't know, bro.
Man de daan naa guddee guddee yu gën a métti yi te daaw ma ci def benn reproche. Lan moo changé ci diggante bi?
Léegi nag lépp a changé, tout yaa changé lépp.
Léegi ndig bi kenn xamul lu mu bëgg nii, kenn xamul lu mu bëgg. Yow suñu borom may na la teraanga, mais ngir Yàlla yërëmal sa jabar ji. Sincèrement man, depuis plus de 20 et quelques années kii mi ngi koy séyal ci biir kër gi, déggal ko, demul dikkul, jékki-jékki bëgg construire vie am. Mais saa waay, pourquoi pas mënoo ko utal jànk? Li nga koy utal jànk di ko fay par weer, lu mu lay wàññi? Utal ko jànk sa ay, may ko liberté, mu xaw a féex tuuti sax. Loolu noonu booy xool day gën a neexal seen relation yéen ñaar. Mais yow nga yeew di liggéey, moom mu yeew di liggéey, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk même heure bi ngeen wàcc, mu war a wàcc ñëw ci biir kër gi war a togg. Ah mais sincèrement loolu dafa xaw a métti de.
Xoolaatal sa bopp Buri Fall, jugaatal sa bopp Buri Fall. Attention de, li ma bañu, li ma bañ dinaa ko def ak yow de, te du ma seet tous. Sëy bi sëy la, liggéey ba liggéey la.
Waaye yow Sincèrement ni nga yow depuis boobu ba léegi yaa ngi koy menacé, man.
Lépp day jaar C'est tout.
Yow doo mës a fase kenn.
Soof nga lool.
Sincèrement quoi, yow mii ma gis nii.
Baax na, xaaral ma si meeku. Lan nga bëgg ma defaral la nga lekk?
Buri, man dama lekk heure bi sama estomac di metti. Man dinaa débrouiller seet lu ma lekk. Chim soof nga ma.
Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam.
Boy, ce ne sera pas facile, ah. Yeah, ce ne sera pas facile. Seen relation bi du yomb, man.
Mu nekk xam-xam, kay jox ma li nga am.
Waaw, yéen ñëpp sama gars, Choumi mi ngi leen di bëggee. Képp ku may seetaan rek, Choumi mi ngi lay bëggee, di la kontaanee, di leen nuyu yéen ñëpp. Samay abonné yëpp maa leen nuyu.
Mbaa doo ma trahir.
Waaw, Choumi TV di leen fàttali encore une fois sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen bu leen ko fàtte bës.
Léegi dama bëgg nga commencer di changer garde-robe. Waaw. Dama bëgg nga commencer di jënd ay chemise, ay pantalon kaki super sain, parce que fi may dem dafay bëri te ci cadre liggéey bi damay ànd ak yow fu nekk.
C'est que loolu lépp soo leen gisee mu ko koy forcer, parce que moom booy xool moom dafa bëgg genre góor bu mel noonu. Maanaam moom dafa bëgg góor bu responsable, bëggul góor boo xam te ne day def yëpp xale quoi, ay takk ay chaîne, takk ay jaaro, bëggul loolu. Mais booy xool intérieurement dafa ko bëgg quoi. Sûrement dafa am ay sentiment ji booy bi, mais daf ko bëgg changer quoi au fait.
Nekkatoo simple chauffeur rek de.
Yaa loolu daf may jàpp de.
Yow ngay bogos.
Ay chemise, ay pantalon, ay super sang yooyu.
Waaw, dama bëgg nga sol ko comme ça nga présentable. Je tiens à ce que tu sois présentable.
Yeah, c'est que dafa bëgg góor bu kilifa quoi.
Jeex na, parce que fi may dem dafay bëri te damay bëgg boo ñëwee nga correct, kenn bañ la yëpp.
Yow bu la dara naqare, yow li nga bëgg rek laay def. Amul benn problème.
Léegi xoolal, wàcceel ma sama bagage yi ci ginnaaw, man maa ngi yegg ci biir.
Ah mais xaaral, bul dem, maa ngi am lu ma la war a wax.
Man leen yow loo ma waxul ci yoon bi yëpp ba ñu agsi fii te nee naa la damaa sonn, wax dëgg Yàlla, lan nga ma war a wax ban leen lan?
Jaa xam nga ni li ma la bëgg a wax du ma la ko wax ci tali bii, du ma xam nan laa la koy waxee, damay bàyyi ba ñëw ba gaare. Jaja, ban jour nañ nekk?
Lan mooy ban jour lañ nekk, Badlen?
Jour tey bi, ban jour la?
Tey la lundi.
Waaw, mais lundi waa lundi bi lu muy représenté lundi tey bi? Tey la lundi Djadja, mais lundi la kañ? Tey la lan?
On est le 10, tey la lundi le 10. Yow wax nga dëgg.
Waaw, mais
Wa yow, tey la sama anniversaire di waa man lii nu ma ko mënee fàtte.
Ah mais mi ngi noonu, c'est que nigga bi nag fii nag daf fi marqué benn point quoi. Ñu ci bëri si ñun xam nañ ni jigéen soo koy bàyyi xel nii di ko payer attention nii, you know what I'm saying, su fekkee tu es un homme boo xamante ni tu es trop attentionnel, ay fàttaliku sa jour anniversaire am, moom ci boppam moom fàtte woon na ni teel a jour anniversaire am. Soo duggee seen biir kër amul kenn ku ci fàttaliku ne teel a jour anniversaire am. Non, sincèrement nag maa nigga fii moom nga marqué point quoi, sincèrement.
Lu nekk ma dugg ci ba loolu yëpp duma ko
Yeah, sincèrement fii moom lay jaaree rek gën laa nopp nag.
Fàtte. Moo tax nag man xaaral ma jox la ci cadeau. Xam naa ni dina la neex.
Nigga bi vraiment ni la mel.
Déedéet. Waa bat leen.
Ah Djadja, yow tamit.
Waa bat leen ku la bàyyi nga def lii.
Yeah, c'est un gars vraiment attentionné.
Xam nga lii bu fekkoon affaire yi gën a yëngu damay def lu gën a rëy lii.
Non.
Yow jar nga lu ëpp lii.
En plus c'est beau.
Te gis ngeen sama gars yi, jigéen bis boo payee attention noonu ci moom, loo ko mënti jox xoola mën na rëy loolu ci moom. Ñun ñëpp xam nañ ni que kii mënul ñàkk lu mu jëndee lii. Feel mi kii loo ko mënti jox cadeau mën na ko jënd parce que elle est issue d'une famille riche. Waaw, mais c'est que jigéen su bëggee góor, lépp lu ko góor ki defal maanaam day rëy ci moom. Et jigéen su la bëggul, jigéen bu amul ay sentiment ci yow, loo ko mënti defal du ko gis.
Waaw.
Yeah. You know man. Sûrement Djadja dafa am ay sentiment ci moom tamit bu ñuy mujjee quoi.
Monsieur Diop. Monsieur Diop, yow xob gis nga heure bi jot, heure bi ngay xëy si, il est 10 heures passées. Tu trouves cela normal?
Je sais que c'est pas normal. Xam naa ne heure bi waroon na ma fi fekk bu yàgg.
Mais man sincèrement nag sooy xool tamit lii dafa am hypocrisie bu ci am quoi. Sincèrement yow yaa ngi dal ci kaw sa jabar naan ay pourquoi muy liggéey ci biir entreprise bi, te yaa ngi xëcc sa propre frère teg ko fi. Ñun ñëpp xam nañ ni entreprise bi yow moom loo ko da nga ñëw rek investir bi 45%. Ah léegi sûrement boo fi indee Seydou, Seydou ñëwul nag pour liggéey bi, est-ce que Seydou tamit amu fi ay part tamit ci benn côté nga koy nëbb buri? Man je suis sincèrement mënuma comprendre Ndiawar Diagne tamit quoi, ni nga da nga xaw a selfish de.
Mais démb dama guddee wàcc, loolu moo tax ma biddanti tey.
Mais Seydou, loolu du lay. Fii boo fi guddee yaa fi bàyyi sa bopp. Ku nekk xam nga heure bi ngay wàcc. Xoolal lii bu mu amati.
Dootul am, dinaa ci farlu bu baax.
En plus, j'ai fait une remarque. Ces temps-ci, lu la neex ngay def. Say dossier day tardé. Seydou, clients yi doo leen jël téléphone. Suñu wootee réunion bu la neexee ñëw jot la téléphone moom, c'est autre chose. C'est quoi le problème?
Monsieur Loum, c'est pas parce que damay bañ a wuyu téléphone wala damay bañ a ñëw réunion que loolu la. Fi mu toll nii dama nekk di traverser ay situation yu metti, ay xat-xat yoo xam ne c'est personnel. Loolu la rek, mais maa ngi koy gérer.
Ok Seydou, tu penses que man wala ñu fi liggéey amuñu problème? Si, mais dañ koy régler sans pour autant mu impacter liggéey bi. Xam la laa bëgg nga xam, booy ñëw ces problèmes da nga koy bàyyi fee si bunt bi, booy dem nga yóbbaale ko, ok?
Loolu mooy yoon, loolu sax mooy professionnalisme, mais naa ci jóg.
Nekk frère u Ndiawar Diagne du la permettre ngay def lu la neex. Ah non non.
Parce que ñëpp xam nañ Ndiawar Diagne moom entreprise.
mooy sa Dernier avertissement. Sa liggéey boo ko fonkulee da nga koy ñàkk. Lu leer laa la wax.
Incha Allah, y a pas de souci.
Son frère nekk un investisseur dans l'entreprise man.
Yaa ko moom de.
C'est magnifique.
Yaa ko moom. Te yow da nga baax.
Waaw.
Yow nit ku baax nga te vraiment man da nga ma téye, da nga ma jàpp, jàppale ma ci kër gi. Aw ma fi benn problème xam nga.
Ak benn téere alquran tamit.
Nga nekk nit koo xamante ni.
Oh boy, lii dafa dope quoi. Sincèrement lii dafa dope man. You feel me? Parce que ñun ñëpp xam nañ ci biir série bi c'est une femme vraiment pieuse quoi. C'est une femme boo xamante ne moom diine da ko ñor quoi, day julli, day, you know what I'm saying, day góorgóorlu ci diineem. Waaw, sincèrement lii tamit dafay prouver ni que ni nigga bi moom tamit dafa am diine. You feel me? Jigéen moom.
Mu nekk ak yow, il faut que mu am lu mu xam ci yow. Man ci mi, j'en suis sûr que ni frère am bi li mu doon jéem a profité ci Jaja, li gën a tax ñu rejeté ko parce que xale bu jigéen bi xamul lenn ci moom. Mais moom depuis des années mi ngi liggéey ci biir kër gi, kon sûrement Jaja am na ay attitude yu bëri yu mu seetlu ci moom. Waaw, lii nag c'est une opportunité, c'est une opportunité. Su bis boo ko proposé affaire bu bëggeel moom, c'est une opportunité sax pour mu accepter la.
Loolu man lii dama ko xeeb sax. Billaay bëggoon naa la defal leneen lu gën a garaaw te incha Allah li si kanam mooy dàq. Waaw, li si kanam mooy dàq incha Allah.
Parfum.
Waa Badlen. Ay Badlen, Badlen, lii bëri na de. Lii teguma la ko.
Xeeb naa ko sax Jaja, billaay. Yow bon anniversaire.
C'est beau.
Ca coré naa cee. Dundal rek.
Ay Badlen, Badlen, kontaan naa nag.
Garaawul, yaa ko moom.
Lii moom bëgg ma rek ak yëg ma moo tax nga def lu mel nii.
Jeja, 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 man yaa ma gën a lépp.
I.
Yow yaa ma gën a lépp.
Dégg nga.
Lu mu mënti am yaa ma gën.
Te noonu nga joŋee.
Yow booy kontaan rek. Yow mooy loolu. Yow xamoo sax.
Ay Choumi, yow ñëwal rek nga yebbeeku maa nigga.
Yii Badlen, lii moom xoolal.
Maa naan Choumi sax.
Sama néeg laa koy teg. Di jàpp di julli di la ci ñaanal.
Pourtant noonu laa ko xalaatee nag, dama xam da nga bëgg Yàlla moo tax ma créé la bii. Xam naa ne yii moo lay neex.
Nga ni dama bëgg la.
Da nga bëgg Yàlla, yow da nga baax, Yàlla rek ngay topp.
Mais lii rafet na. Non, c'est magnifique.
Sama xol bu fekkee mbëgg la, wax ma ko pour ma comprendre, comprendre, comprendre.
Yeah man, su fekkee da nga bëgg xale bu jigéen bi, maa ni nga ñëwal nga wax ko booy, parce que ñun ñëpp xam nañ ni jigéen dafa mën a sagu. Jigéen même bu amee ay sentiment ci yow mën na ko téye ba muy dee bro.
Ko pour ma comprendre.
Mais yow ay góor, xam saying?
Comprendre, comprendre. Dama la gis xool la sopp la ci sama xol. Billaay. Ba nga ñëwee ba léegi man lekkatuma. Wallaay.
Bu jigéen bi nag, xale bu jigéen bi neexut bañ de. Jigéen bi dafa jekk ba jong ba pare njool ci kaw. Macha Allah.
Jàpp ma ba weeratuma. Wallaay.
Xool leen sourire bi, li sourire jigéen xappe la.
Jaja, foo jógee ti ak sa mbuus? Yow nee nga chaque mois foog nga jënd si jaada. Iman bi nga am de war nga ma cee may tuuti.
Dégg nga, te noonu nga mën a yàq te. Lii Badlen moo ma ko jox. Cadeau anniversaire en plus. Man ci boppam dama fàtte woon ne tey la sama anniversaire, imaginez maa xalaat damay xëy di daw rek moo tax du ma jàpp dara. Mais c'est beau, j'étais trop contente yow.
Waaw, déjà joyeux anniversaire. Pour commencer, dinaa la jox sa cadeau. Nga ni kan moo la jox cadeau bi nii?
Badlen, gisoo ni mu rafetee. En plus Badlen moo xam sama goût yi en fait. Il a bien choisi. Surtout le parfum, c'est magnifique. Non, j'ai adoré.
Ah,
ba pare personnalisé, attention.
En tout cas, je vois que ça te fait super plaisir.
Ah ouais.
Je suis ravie pour toi. Li ma si xaw a jaaxal mooy que ñaari gumba yuy seetante ngeen rek, mais bon. C'est bien quand même, c'est une bonne chose. Je suis heureuse pour toi.
Ok, qu'est-ce que tu veux dire par là, madame?
Ah. Ok, waxuma dara. Mu ne ñaari gumba yuy seetante ngeen rek daal. Ngeen gisanteegul. Bu kenn ki gis moroomam day xaw a metti.
Arrête de jouer à ce jeu. Te nga wax ma li nga may wax mu leer benn yoon. Lan mooy ñaari gumba yu seetante lañ?
Yow digg bi dafa
dara par rapport ak Batlen ni muy comporté woo, les cadeaux qu'il te fait, sa anniversaire bi muy bañ a fàtte ak yooyu.
Loolu góor bu la ko defal rek am na lu muy yëg.
Remarqué wu ma dara.
Remarqué woo dara dara.
Dara xew fi.
Ndeysaan.
Lu ma bëgg a wax foofu.
Ànd yi di doxantu ji, xam nga, les balades ci corniche bi ak yooyu noonu, les petits cadeaux par-ci par-là, xam nga, les petites attentions quand on est à la maison ak yooyu, loolu lépp mën naa nekk déjà.
Ah, man nag kontaan naa bi nga ñëwaatee. Lii moo gën gedd, mag du gedd. Ak fan nga demoon sax?
Ñàkk pexe rek yaay coor. Yàlla xam na ni dem naa, mais suma xel mi yëpp ngi woon ci yow. Gis nga boobu ba léegi lekkatuma, naanatuma.
C'est que père bi moom mbëggeel dëgg lay dund quoi moom.
Fële ca bopp koñ ba di la surveiller.
Yow mi.
Sama père bi ay mbëggeelu xale yooyu lay dund quoi.
Te gis nga, am na benn bés dama toog di xool buntu kër gi, gis la nga génn yow ak Njawar, sol sa benn cuub boo xam bi xawmatuma ndax dafa xonq wala dafa ñuul, mais daal man daal bi ma la gisee ma ni ah, ndekete kon suma soxna si ndekete jeeg yi nekk ci biir kër gi yóbbuloon ko dara.
Damay seen morom.
Ah, doo seen morom.
Jinne lu mu màggat màggat di seen ngel.
Non, xam naa ni moom doo seen morom. Keroog moom gis naa ni doo seen morom.
Mooy yow. Jour boobu dama doon yóbbu ci société bu bees bi pour mu ñaanal ko ci.
Wax nga Nga dëgg, mais nag yenn saa yi comme que ñibbisi naa, man sa jëkkër la.
Waa King Pen waa. Waaw.
Fii xëy na dañuy tasanteeg xale yi sax, d'accord, dañuy sëy,
Waaw.
Waaye yenn saa yi nag bu ñu duggee suñu biir néeg nag, yenn saa yi di ma di dóoral ay taille basse. Xam nga man France laa nekkoon, moi je suis un peu vicieux quand même, mais nga may dóoral ay taille basse yu sew sewaan yu kii yooyu.
Tey baas.
Waaw.
Kii dafa bëgg yóbbuwaat mère bi xale de.
Man ak yow.
Lu ma romb rek romb naa ko. Maa ko fi dàqoon a sol nag. Tey baas jupe. Waaye léegi nag comme moom jaamu Yàlla àndut ak tey baas àndut ak jupe.
Oh man, dafa bëgg yóbbuwaat mère bi xale man. Fii nag moom lañ orjaan di jaare rek génn la këram.
Njawar.
Do you need $300?
J'en suis sûr, fii lay jaaree génn la këram quoi.
or even Fast?
Yow père, vraiment nga exagéré père.
We
Ah, gisoo sa papa.
Bàyyi mu laaj. Jéy.
Diagne.
Jéy.
Diagne.
Jéy.
Kontaan naa.
Alhamdulilah Jéy.
Diagne.
Baax, yaa ngi ci jàmm.
Ni ngi sant. Diagne.
Alhamdulilah Jéy.
Kontaan naa.
Alhamdulilah Jéy.
Macha Allah.
Jéy.
Diagne Ndiawar.
Yaay.
Kontaan naa.
Jóob.
Jërëjëf, nii la.
Waaw.
Lii rek laa bëggoon.
Waaw.
Man nii boo ko defee rek ça me rassure.
Waaw.
Jàmm rek laa bëgg ci biir kër gi.
Waaw.
Parce que nag aussi man seen kilifa laa.
Waaw.
Ah, jërëjëf Diagne.
Waaw, man daal maa ngi lay xamal ne mbindeef yëpp sama yaay ji moo ma ci gënal.
Diagne.
Sama jabar yi ci kër gi, sama yaay ji moo ma leen gënal.
Macha Macha Allah.
Mooy samay bët. Lu mu bëgg bëgg naa ko.
Macha Allah.
Yow na nga xam ne am nga jàmm ci kër gi business tey.
Macha Allah.
Loo bëgg la ñuy def, foo joxoñ la ñuy dagg.
Jërëjëf.
Fii nga fi jaaree nag ibil père bi bunt boo xamante ne mën na fi jaaree dugg say 18 de.
Ndeysaan.
Non, Badlen, loolu Badlen sama xarit la yow. Badlen daf maa bëgg di loolu.
Waaw, dalaa bëgg kay, bëgg na la trop sax.
Ah, daf maa bëgg te noonu laa ko bëggee.
Waaw, ngir Yàlla rek nag Jaja, xoola, bul ko jéem a dugal ay friend zone. Kii soxlawul friend zone, kii mbëggeel bu intense lay wut ci yow, lay sentir ci yow. C'est que lii dafa metti quoi, lii dafa metti quoi. Maanaam góor ñi ñun dañoo sonn. Ñu ci bëri si ñun saa bu ñu bëggee jigéen mu dëggu si ñun sax, ñoom dañuy foog ni que ñun dañoo war a doon ay xarit quoi. You feel me? Man Choumi gëw ma xaritoo entre góor ak jigéen, man gëw ma loolu. Man Choumi duma ko mës a gëm ci àdduna, xaritoo góor ak jigéen ça n'existe pas. Góor ak jigéen bu ñuy ànd ànd bu bari, bu yàggee noo def mu am lu xew. You feel me? Mais man li may danaa ci jigéen ñi mooy ñu ci bëri si ñoom da ngay dund ak ñoom loolu ba pare bay waaj a am confiance. You know what I'm saying? Ñu jékki-jékki rek ne man, you know what I'm saying, aw ma leen lu may sentir ci yow, dama la considérer comme un ami, affaire yooyu noonu. You feel me? Bëgg jékki-jékki rek bëgg laa dugal friend zone, man loolu laa mënul comprendre.
Wax dëgg.
Boo bëggee dégg dëgg copine, xam nga dañuy jàpp trompindas 2%, Batlen moom mu ngi 200. Waaw, yow nag sa bos moom.
Mais
xam nga xamaguma fan la tollagum daal.
Non, tu n'es pas sérieuse.
Ba fu ñuy mujjee moom sax am na ni muy demee sax, am na ay sentiment ci moom.
Sama compétence man.
Ah, la moo tax
Mais jigéen dafa mën a sago.
Waa attends, yow li nga wax nii foo ko jëlee yow Mati?
T'as pas vu comment il se comporte avec toi, Jaja? Wala tu fais l'aveugle? Anyway, tu sais, bu fekkee ni que le fait que mu nekk gardien moo tax ngay xalaat, génne lool sa bopp. Parce que en vrai de vrai, nous les femmes, lenn moo ñu soxal, c'est qu'on soit en sécurité. Bi may marié wu ak sa mag, xooluma ci ay affaire de yor na wala yoru, xooluma ci ndax am na. Littéralement, il n'allait vraiment pas bien. Il avait des soucis.
Ñu ci ba ci yéen ñiy seetaan Choumi TV, lii lépp mos naa leen ko wax. Su ma juumul début série Facette ma mos naa leen ko wax quoi. You know what I'm saying? Ne leen sama gars, yéen li ngeen foog ni loolu mooy tax jigéen topp la, loolu mooy tax jigéen toog ci sëy bi, du ci lenn ci loolu. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si jigéen ñi dañuy wër góor bu leen sécuriser. Su ma nee sécuriser nag, li muy définir dafa bëri. You know what I'm saying? Sécurité ci jigéen, ça ne définit pas tout simplement financièrement, mais aussi mën na définir sax ba ci wàllu émotion, mën na définir ba ci wàllu attention. Maanaam tu es un homme attentionné, da nga koy sécuriser. Parce que ñoom ce sont des gens yoo xam, ce sont des personnes yoo xamante ne dañu am problème insécurité. Mi ngi noonu, jigéen dafa am problème insécurité. Léegi soo ko ñëwee sécuriser sa vie rek, you know what I'm saying, foofu mun naa ne mën na la topp. Ñu ci bëri ci sénégalais wala ñu ci bëri ci góor ñi, li ñu foog ni mooy tax jigéen mën a nekk ak yow du ci lenn ci loolu. You feel me? Sincèrement, nit bi da koy sécuriser, fu ñuy àndam ñoom ñaar da koy protéger, dara du ko laal. You know what I'm saying? Lu ci bëri day gëstu ci li mu nekk, su bëggee dugg ci benn affaire day ñëw conseil ko ne ko lii ak lii. You feel me? Bare la ci gën a grave mooy xam nga ni xale bu jigéen bi moo ko ëppale, mu jël alalam di ko def ci moom. Loolu noonu c'est des signes yoo xamante ne kii boo nekkee ak moom mooy yéene na lépp ci àdduna quoi, lu mu am da koy bokk ak yow. Loolu lay wax fii nii, la Maty Rose di ko wax fii ne ko loolu mooy sécurité, góor da lay sécuriser man.
Ma dugg ci, mais dama xam ne dafa am sama yërmande.
Mais nekk ak doomu aadama du rek affaire de sentiment, ay mbëggeel, je t'aime ak yooyu ay deuxième la.
Loolu tax ma dugg ci. Donc bu fekkee ay affaire de gardien bi mu nekk wala dara, Sigam il a pris Li mu am jëndal la ci cadeau. Il a pensé à toi le jour de ton anniversaire alors que toi-même tu l'avais oublié.
Mais noonu.
Xamal ni que il tient à toi.
Sincèrement, digg bi dafa marqué foofu point bu rëy rëy.
Te ni mu may posé question yi nii di folie, xam naa ne yow tamit foofu la am na foo ko teg donc.
Yeah, c'est que du ko mën a assumer quoi, parce que jigéen dafa am kersa.
Waaw.
Yeah, mais moom deep inside of herself moom xam na ni que dafa am lu muy sentir ci waay. Mais bëggul humilier boppam.
Khadija dina ci kër gi rek.
Yeah, sincèrement séquence bi dafa dóoba. Yeah. Yéen ñëpp sama gars yi, Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen fàttali encore une fois bouton j'aime bi ne leen bu leen ma ko fàtte bësal. Waaw, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi mi ngi leen wax leen vous êtes la bienvenue.
Boo tëddee nelawal ba yandoor.
Jërëjëf.
Fa nga ko teg foofu laa ko teg, teg naa ko fa sax fu ko raw.
Alhamdulilah.
Doo ci am dara lu la naqari jaay.
Ñun daal.
Jërëjëf.
Dégg nañ la sunu yaay ji.
Macha Allah.
Jërëjëf Baye Moulay.
Jërëjëf.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Man Choumi, j'en suis sûr que ni que père bi fii lay jaaree ibbil waa ji buntu quoi, pour mu jéem a dugg ci ay vie financièrement. You know what I'm saying, pour jéem ko jaarale ci mère bi pour lekk ci moom xaalis.
Fan la jóge?
Parce que man kii wóoluma ko quoi, fu ñuy mujjee dafa am intérêt bu tax mu dugg ci mère bi.
Gént naa yor ci lu bari ñëpp di ma dar.
Jéem avancé.
Nga def ci moom, tàggat ko ni nga ko bëggee. Yor ko, tàggat ko. Ah, def ci moom jikko yu baax. Moo dem ba sañ laa def lii ak ni mu lewete.
Maa ngi lay seedeel ci mbaaxu Yàlla ni moom Buri Fall, jikko yi moom def ca moom ci jikko yu baax. Buri am na yeneen jikko yoo xam ne xaw ma fan la ko abbe. Xam nga yar naa Buri.
Yar nga ko, ah man loolu daf yow biñ la koy jox gone gu ndaw la.
Waaw, sincèrement man nag Choumi, man gisuma loolu. Man gisuma ni que Buri dafa jékki-jékki rek créé ji ko boppam. C'est que il faut ngeen xam benn affaire mooy sama gars yi, le mariage est un respect. Gis nga nit ki soo ko marié, loo mënti am ci àdduna, bu dee respecté woo ko, bu fekkente ne nit ku xam valeur am la, saa waay kooku dootul sax nekk ak yow. Yéen ñëpp xam ngeen série bi ba mu commencé depuis première saison bi ba léegi, yéen ñëpp xam ngeen histoire bi. Nigga bi dafa jël deuxième femme Soda Marème mu ñëw ci biir kër gi. Ñëpp xam nañ ni jigéen bëggul wujje, dëgg la côté boobu sax loolu moom, you know, seen jikkooy jigéen la rek. Mais góor ñi ku ne Yàlla may na la nga am ba quatre femmes, mais yow diggante bi nga indi Soda Marème ci biir kër gi, Soda Marème toj toj yu ñu fi def yëpp, xam nga mënoo ko gis quoi. Te lu mu la mënti def yëpp, jóge nga fi màkk ne jégal nga ko. You know what I'm saying? Léegi man, comment se fait-il Buri sëy le plus de 20 ans, jural ñaari doom, you know what I'm saying, depuis tout ce temps là yéen ñaan ngeen di marié, mosoo koo defal dara lu extraordinaire. Te kii nga jël comme une deuxième femme, ba mu ñëwee ci biir kër gi léegi yàggul, mais ci diggante bi yéen ñëpp gis ngeen ni lijjanti na boppam, lijjanti na papaam, dëkk ba ak lépp, mais kii mosoo koo defal dara, mosoo defal dara ay waajuram.
Gu ndaw la.
Sincèrement loolu jigéen boo ko def day gis boppam, jigéen boo ko def dafay Ah non, mais mën na jékki-jékki rek changer ba.
seen xel. Parce que ay workat lañu bu ne ñoom ñëpp a yem.
Eh, loolu jigéen boo ko def de mën na changer.
Nit daal kenn mënu koo natt, ndax yow su la waxoon ne Buri dina def lii, doo ko gëm, man duma ko gëm.
Gis nga as Buri Fall li ma def, la ma Soda Marème defoon, lu raw li ma Soda Marème defoon la ma Buri Fall def.
Non, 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 li Soda Marème def moo gënoon grave foofu, parce que Soda Marème dugg na ba bëgg ruiner sa entreprise, dugg sàcc sa xaalis, ñëpp di ko gis, falsifier ay document. Kii falsifié wul benn document men. Lii nga koy wax naan ko sa xaalis, sa xaalis, yow yaa ko jox. Buri Fall musul jël dara ci yow de, ba ci sa appartement boobu nga ko may, yow yaa ko def ci turam. Mais kële sa deuxième femme bi moom dafa falsifié.
Marème sax def na li muy def ba pare. Waaye Soda ba mu ko defee ba noppi, Soda da caa boo lekk ñuy wax muy dégg.
Yow père, tu n'as rien compris. Kii di jéem a teg ay pexem ba léegi ci biir kër gi, mu naan ay jéem a dégg, déggul de. Soda Marème ba léegi ay pexe lay teg.
Leer na la ni boo leen amee problème dafay répercuté wu si man comme si Serigne.
Soxna, problème bi moom dimbali ma rek, dama la ko ñaan, damaa bëgg nga génn si ba set. Lii sa diggante la man ak sa papa et je pense que nous sommes assez grands pour régler nos problèmes. Xam nga, xam naa la, xam naa sa jikko. Atteen ngaa woo Serigne di ko raconter li xew ci kër gi.
Waaw, mais man li ma gën a jaaxal mooy man Serigne depuis boobu ba léegi man gisuma ko ci série bi sax.
Li ma la mën a wax daal mooy.
Allez, avancé
Korog su ma amoon kar.
I've got to share this.
Avancé gars.
You can get car insurance for as low as $22 per month.
Sincèrement gëj naa gis Serigne lool ci biir série bi ah.
Take a look. As low
Ah non, ndax dañ koo génne rôle, dañ koo génne série
biir King Pen lay dee. Jël ay këyit, dossier yi, jox ko Buri Fall ne ko lijjanti ko, àndal ak kële Seydou. Moom mu def lu ko neex.
Terrain ya ma ko mayoon, ndekete fa la jël ay koppar dem jënd ay paar te ma yëguma ko.
Waa père, ba nga ne terrain yi mu ko mayoon la coow lu jeex. Yow soo Marème mosoo koy may terrain. Soda Marème dafa sàcc. Kii da nga koo may appartement, may ko terrain. Soda Marème mayoo ko dara. Soda Marème dafa falsifié.
Paar yi boppam la ko jëndal. Buri Fall de lii la ma def war man lii mosuma koo gis.
Ah, doy na waar de. Man de Buri, ku ma ne woon dina la def lii, am na fitu lii.
Ñu avancé séquence bi digg bi da nga xaw a bëgg rek.
Man nag.
Sincèrement quoi. Xaw bëgg rek.
Temps yii Duma la wax doo dégg, doom rek laa te awma pour wax la yenn yi. Waaye yaay, su fekkee ni danga nar a nangu alalu àdduna tas seen diggante, yàq li ngeen tabax depuis des années et des années, xayru man amatuma lu ma ciy wax.
Danga di xale rek.
Ak loo mënti def dinaa ànd ak yow.
Baax na.
Maa ngi sama néeg.
D'accord, tout à l'heure.
C'est que nag sama gars yi, sëy day toll foo xamante ne mbëggeel amatu fa sens, ay mbëgg yi nii. You know what I'm saying? Mais lan waral kon góor gi bu génnee àdduna ñu ko miraas, ñu jël alalam di ko séddale? You feel me? Kon yow bu fekkente ne yaa ngi jéem a góorgóorlu di seel waa ji, mais moom na jéem a reconnaissant tuuti sax, jéem la lijjanti yow. Lu ci bëri ci xale yi jigéen ñi mën nañ sëy ko am alal et tout, mais su waa ji demee ba dee dañuy nekk di xëccoo benn kër ak ay yeneen soxna. Waaw, yow su fekkonte ne yow ba muy dund lijjanti nga sa bopp, you know what I'm saying, bu génnee àdduna ba fa nekk sax di xëccoo, you know what I'm saying? C'est que loolu mooy problème bi quoi. Ci bëri si ñoom dañu xaw
Dangaa weex donc xam naa la dangay dem foofu ñu sikkal la, yàq la fa kete nekk, wax la lu nekk.
Loolu mooy seen
Waaye yow daal toogal rek.
Ba léegi.
Bul dem ma toogal rek yow.
Waaw, yéen.
Jàng naa.
Waaw, fu ngeen jëm?
Muy génn rek ànd ak Anta doxantu doxantu bu yem.
Déet, na leen bat leen yóbbu. Naaj bi daa tàng.
Waaye yow lii fi may dem daa jël oto. Xanaa sax kon ma dawalal sama bopp. Mais fii rek laa jëm, soriw ma.
Kon baax na.
Foo jógee yow?
Non, kii laa doon gunge Njawar.
Waaye Jaañ Naar, soxla woon naa la. Ah, Jaañ Naar, mere naa la.
Ah waaw, lu xew?
Man Jaañ Naar damaa xamul lu may représenté ci kër gi, Jaañ Naar.
Yow xamoo looy représenté? Yow yaay aw buuru këram. Ah.
C'est une manipulatrice quoi.
Sa yaay bi wax ko dëgg nag.
Jaañ Naar, aaw buuru këram boo xamante ni luy xew ci kër gi dañ ko koy yëgal. Ana avortement bi war naa kaa déggee ci Anta. Loolu nga loolu wax dëgg fa Yàlla dafa ñaaw. Xanaa sax nag bu yow boo ma ko waxoon man ma daw ma sawu ko, waaye man léegi fii ma taxaw nii laa ko yëgee, Anta mu ko wax léegi bi ñuy génn, loolu rafet na.
Ah, lii day Khadija wax na ko. Maa ngi koy
Sincèrement man j'en suis sûr que ni génn ci quoi, ba fu ñuy mujjee moom moo rey doomu jàmbur.
Ndax xam nga ne sama xel.
Fu ñuy mujjee moo def, moom moo fa def ay affaire de mystique.
Ça tombe bien.
Loolu j'en suis sûr.
Ça fait le compte, dama doon waxtaan ak sa yaay. Elle m'expliquait la situation que tu traverses ak soxna si. C'est pourquoi j'étais venu te voir.
Vous étiez venu me voir?
Ouais.
Vous m'avez vu? Vous pouvez redescendre.
Xanaa kay nag, jeune homme, bu ma yëgatee suma tànk ñëw ba ci sa appartement pour waxtaan ak yow, man sa kilifa, sa baay, war nga ma mën a au moins dalal ma ma toog sax au moins lu mën a waxtaan.
Gis nga Lucky Luke, waxoon naa la doo sama papa. Éviter di utiliser terme boobu.
Oh mais ay wax nga tur bu yàgg.
Nawloo ma la, Soxlaw ma nga nekk sama kilifa. D'accord, wàccaatal ci jàmm.
C'est que man Choumi nag, soo leen seetlu ma dafa am benn réaction boo xamante ni jusqu'à présent j'arrive pas à le comprendre. Mooy première fois soo leen fàttaliku premier jour bi ko Soda Marème njëkkee gis mu toog ak mère bi, ñëpp gis ngeen sama gars yi réaction Soda Marème. Man Choumi, j'arrive pas à comprendre le pourquoi quoi. Kii Soda Marème daf ko nopp, ñoom ñaar dafa am lu ñu teg, benn coup bu ñu teg ba mu ñëw ci biir kër gi. Man daal Choumi daal j'arrive pas à comprendre quoi, man mënuma comprendre ba léegi. Kii dafa am lu mu seq ak Soda Marème.
Jeune homme, sa yaay waxoon na ma ko, lii xamoon naa ko, nee naa ko woon problème bi yëpp yow la, du kenn, yow la. Waaw, avec ce comportement d'enfant gâté pourri là, mais munoo téye jabar. Wax naa ko sa yaay, munoo téye jabar parce que xamuloo nooy waxee, da nga xamadi, jeune homme, c'est pas comme ça la vie.
Ah Jaañ Naar, wax dëgg fa Yàlla yow moom looy xaaral sët rek doom.
Sët?
Ah, xaaral ay sët kay.
Ah Khadija, ak noom at yoo am sa doom daa neex.
Amoon naa ci yaakaar nag de.
Baax na.
Ah.
Baax na, naa ko ñëw seet, seetal ma ko, nee ko léegi laa ko yëg.
Waaw, baax na. Na nga ko seet, waxtaan ak moom, delloo si ko.
Baax na.
Ndax xam naa ne mbir mi it jàpp na ko.
Jàpp na.
Ni mu ma jàppe. Baax na, waaw.
Doo bàyyi ni ma jàppee yow it nag.
Jàpp na ko.
Ay yaay.
Non, kii du nit. Barki
Yaay nag, nga baal ma, waaye nag dangaa foo.
Ay way ndaw Samba, ba ci foo man ak yow.
Rek kii kay moo gën a foo sax.
Ah, Anta nag léegi moom c'est fini.
Loolu ma la gis nga, ces gens de vieux profiteurs comme yow la, c'est parce que dama nekk situation ah na nga moytu di dugg samay 18. Bu fekkee dafa am lu la yëkkati woon, wax naa la nga wàcc, nga bëgg di insister. Xam nga wax nga bu duggaat ci kër gi. Su ma génn situation yi nag di nga xam loo xam ne waxuma la ko. Dama bëgg nga bàyyi ma tout tranquille, s'il te plaît.
Xam nga nag, jeune homme, que cela te plaise ou non, je suis le mari à ta maman. Te cër bi ma moom, dama bëgg nga jox ma ko par force. Xam nga nag li ma fi indi, parce que say soxna, soxna su baax la, soxna su baax la. Gis nga, boo dee dof dof lu ba mu rëcc la, di nga màtt sa lo baaraam bi. Loolu rek ma fi indi woon pour waxtaan ceeg yow, nga def ndànk.
Non, ku dëgër bopp nga yow. Yow gis nga, boo doon xale, mooy façon xale yi nga xam foo leen fekk ñu ci suufu tiroir yi, ñu ngi ci. Da nga dëgër bopp. Alaaji Mbay, soxlaw ma la ci samay problème. Da nga nekk paa bu ëppal te man soxlaw ma ngay wax ak man. Nañuy rombante di diisante ay vent, d'accord? Xajal ma jàll wala yow nga jàll.
Encore une fois, jeune homme, que cela te plaise ou non, gis nga kër yi, du ma ko génn tey, du ma ko génn ëllëg. Gis nga, da nga tas sa sëy, bëgg man ma tas suma sëy, du ma ko nangu. Fii laay toog. Léegi nag, j'étais juste venu.
Man j'en suis sûr que ni père bi ba fu ñuy mujjee am na intérêt bu ko indi.
Léegi nag, bu fekkee ne nag mënoo dégg. Léegi loolu moom, franchement, sa affaire la quoi. Man dama ñëwoon rek pour.
This is Displate, premium metal poster art. Stunning.
Dama bëggoon wàcc tuuti tàllal sama tànk yi. Et puis j'avais envie de prendre un thé.
Soo bëggee tee, doo ma wax pour man ma defaral la tee bi ah.
Jaru ko. Ay ma jóg rek moo gën may tëdd boobu ba tey.
Maa yow tamit wéroo, c'est normal que tu te reposes, tu en as besoin.
Yàlla baax na. Puis la vie continue. Xam nga, mënuma tëju rek toog benn place di xalaat di morfondre.
En plus maa ngi doon xalaat pour jël quelques jours de congé, histoire de mieux m'occuper de toi, xam nga, ma gën la toppatoo et tout ça, mu mën a changer wu les idées un peu sax.
Man magum jëmm laa, mën naa toppatoo sama bopp. Liggéeyal sa liggéey wala dara.
Ndeysaan. Oh. Soxna Ana. Ay yow billaay, soxna Ana, sa néeg laa doon jubal si léegi.
Monstre quoi.
Ay yow soxna Ana, masta. Mati Rose, taluma laa nuyu sax. Soxna Ana, billaay li la dal dafa metti.
Ndogalu Yàlla la.
Ay léeg la fu ñuy mujjee ndig bi dafa jàpp comp dansam.
Eh, Ndeye Tuuti.
Fu ñuy mujjee dafa jàpp comp.
Eh, fii bërëbu liggéeyukaay la. Sama ji boo ko soxlaa nga toog ca kër ga.
Ah yow, kii fii lay liggéey léegi.
Yor.
Njawar, ndànk. Ñun dofuñu bi ci réunion bi ñu fi indi benn visiteur. Ndeye Tuuti Fall mu toog, c'est notre nouvelle commerciale.
Mu ne. Lum daal, yéen daal da ngeen def lu leen neex. Léegi daal ñett ngeen. Si duma lii, duma ko, duma attanu ma lii de.
Gis nga grand, dalal. Ñii, je les vois venir.
Waaw.
Gis nga ñii, li ñu def dafa dul sax respect. Xëy rek indi nit à son insu, loolu dafa bokkul ci cër te ñu bokk liggéey bi. Gis nga grand, ñii li ñu bëgg a def, xam nga la la, c'est très simple. Fexe ba nu ñuy doonee actionnaire majoritaire di.
Mais man gisuma loolu, c'est que Ndeye Tuuti lan lay représenté ci biir société bi? Ndeye Tuuti nekk une employé. Ñun ñëpp xam nañu dafa am benn position bu ñu soxla woon ci biir nu mu tudd, ci biir entreprise bi, te nigga bi moom moo ko proposé Buri. Buri ne ko am naa sama benn sœur bu ko mën. Ñëpp xam nañu que lii moo ko indi ci entreprise bi, mais elle n'est pas venue pour ñëw pour jéem a profiter pour dara. Sincèrement, yéen seen xol yi dafa tëju quoi yéen.
Dañ lay néewal doole.
Commencé na.
You know what I'm saying?
Gis nga loolu. Kii du ma bokk moom fii ah. Na jug génn dem ci biti. Dégg nga li ma la wax?
Seydou, yow tu es un simple employé.
Yeah.
Yow ak mademoiselle Fall Entreprise.
yéen a yam.
Yeah, ñoom ñaar ñëpp ay employé lañu. Xale bu jigéen dañ koo jël comme une employé, mu ñëw liggéey si, ya amul benn part société bi, mënul def, mënul dindi, mënul buum, mënul bummi. Mais c'est que Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne ci boppam moo yaatul xol.
Gis nga lum Loolu c'est pas
Sa yoon ñoom.
Ça le problème quoi.
Nga Seydou mii mooy samay bët, mooy sama loxo, Seydou mii mooy sama lépp. Dégg nga li ma la wax? Loolu damaa bëgg nga xam ko nag.
Anta ma ko wax léegi, dañ doon ànd di génn léegi. Mun ma waaye yaay yëgul xew ci kër gi? Ma ne ko lan moo xew? Mun ma xanaa sama tante Anna. Ma ne ko lu ko dal? Mun ma dafa amee fausse couche. Anna dama tiit ba man la ma doon def sax àggalew ma ko. Ay waay, yaakaar tas na.
Ndogalu Yàlla ñu la.
Ah, ndogalu Yàlla, lii la Yàlla bëgg, lii la As Diagne wax. Fekk ma gisanteeg As Diagne, ma ne ko yow As Diagne, comme As Diagne moom du ma wax dara, moom dafa néewal. Loolu laa ko reproché. Man koy may As Diagne, lii bu amee ci kër gi, lii du lu ndaw, wax ma ko. Ana sama wujju la, ma toppatoo ko balaa ñu koy gisee neneen. Mu ne ma yow Khadija nag, yow da nga bëgg a jël yëf yi ay yëf du ay programme.
Oh, c'est une vraie empire, man.
Ana mag la.
Sincèrement, empire dëgg la.
fausse couche bi c'est très normal. Te it wax dëgg fa Yàlla, doom bi doyoo ko woon dara. Ah, âge bi mu am lu muy doyee doom, man am naa ay doom, moom am na doomam.
Eh, yow da ngay ko këli wala da ngay masaw?
Ko kii di Mati Rose.
Waaw, parce que loolu lay mujjee ndugal.
Ay Mati Rose nag bàyyi ñaaw xalaat, man xalaat naa loolu. Ayow masta Ana.
Nañ yegg ci kaw fi dafa tàng.
Dafa tàng waa, demal ci biir waa masta Ana. Bilaay lii dafa gën, dafa gën âge bi la masta. Billaahi pas aske noonu la ma ko xel na ma âge bi la. Bilaay ah masta lii metti na de.
Ba fu ñuy mujjee sax, kii du nit, barki Rasulullah du nit.
Wuy sama ndey. Xam na naan sa café gi sax. La ilaha illallah.
Ba fu ñuy mujjee sax.
Yow Buri Fall, traître nga, jaam nga, yow doo nitu dara. Man nag li ma gis Fall sa papa moo des, moom nga war a indi rek bu daal di mat sëkk. Te nag jóg nga pour contre man, waaye du la jig de, du la jig jamais.
Tet tet tet, Ndiawar Diagne yaa metti.
Mënuñu à chaque fois suñu ñëwee réunion muy demee. Mademoiselle Fatou mi ay compétence am moo tax ñu jël ko.
Eh, Sincèrement bro.
Profil bu baax la. Elle ne bénéficie d'aucune faveur.
Amul benn part ci société bi.
Te jàll si réunion bi.
Dama ne lii profil ci dëkk bi bëri na. Bu fekkee profil nag lañ soxla, ku ko war a am ko. Dégg nga la ma wax? Yow Buri Fall nag, léegi daal sa famille ngay jël indi leen ci entreprise bi, ngeen bëgg a fee sakkan, bëgg a jël lépp loo xam ne mooy sama liggéey ci dëkk bi. Duma ko nangu. Buri nag xeex ak yow jot na, jot na nag. J'appelle mon avocat.
Ah, Man père bi man xam laa war a wax quoi.
Kan laay woo, monsieur kan laay woo? Parce que sinon
Vraiment, vraiment Ndiawar tu m'énerve quoi. Sincèrement, mais pourquoi góor ñi am xaalis, yéen bu ngeen amee ay milliards, am na ñoo xamante ne mën nañu am ay milliards, yéene ñu seen jabar 100 francs. Ñu ci bëri ci jigéen ñi mën nañu am jëkkër bu am xaalis, jëkkër bu yor xaalis bu weex tàll, mais yéenewu leen dara. Man j'arrive pas à comprendre loolu quoi. Ba pare góor bu ci muñ nag, góor maanaam góor bu ci pauvre da ngay bëgg am jigéen bu lay muñal. Mais man j'arrive pas à comprendre jikko yenn góor yi, su ngeen amee alal, pourquoi seen jabar yi yéene woo leen dara? Ah, boy, vraiment lii c'est frustrant.
Loum, est-ce qu'on ne va pas aller continuer cette réunion dans mon bureau? On a une présentation à faire et je ne pense pas pouvoir travailler sur ces conditions.
Que présentation boobu Seydou mii moo koy def. Damaa bëgg ngeen may ma jàmm ak salaam.
Wax léegi Seydou moom ban
Te boo nee musiba ay tubaab ngay làkk, waxal wolof. Bu
Man je me demande Seydou ban genre qualification la Seydou am.
Vous vous calmez.
Ban genre diplôme la Seydou am.
Ñu génne la si conseil d'administration.
Ngeen génne ma man.
Lu leer laa la wax nag.
Yow li ak saa seere nga ah.
C'est que yow père yow da nga foog ni yaa moom entreprise bi, entreprise bi amoo ko de. Da nga ñëw pour investir ci biir entreprise du jàmbur. Soo ñëwee investir ci biir entreprise du jàmbur, père, da ngay ànd ak dal. Fii amoo fi dara. Ñoom saa bu la neexee mën nañu résilier contrat bi, nga génn sa investissement, ñu delloo li nga ci def. Saa su la neexee mën nañ la génnee, moom moo fi dara. Nga ñëw investir ci biir entreprise du jàmbur, mel yow yaa moom entreprise bi yow.
Sama xaalis ñëw kin pen gi jënd fi ay paar di kilifa, nga bëgg maa génne ci réunion bi. Waxuloo dëgg. Dama ne génn ma fenn, fii laay toog te fii lañ koy waxtaane. C'est tout. Lu attention ah. Non, Seydou wax jot na.
Eh grand.
Ñu ne maa bëgg a néewal doole.
Xam naa loolu, man maa la ko wax, du xamul lu ñuy def, nañu dal.
God damn boy, Ndiawar Diagne c'est un vrai phénomène man.
Ñu pare lii dinañ ko réglé, man maa la wax ne dinañ ko réglé.
Non, lii man mënu ma ko gëm sax. Allez, sama gars yi, ñu xool séquence bi topp. Vraiment père bi daf may frustré.
Ñu xool fii fu ñu jëm fii. Barki rasulillahi, kër gi jàmm du fi am. Fii kër gi yéen xamu leen sax kan ngeen dëkkal, monstre ngeen dëkkal, xam monstre. Nañu Yàlla musal ci jigéen bu ñeme sëriñ. Bépp góor bu ci takk jigéen bu ñeme sëriñ, billaay wallaay taala, doo gudd fan sa àdduna. Te kii Khadija jigéen boobu la, bépp problème bu mu am dafa gëm Yàlla quoi. Moom c'est que loolu lay problème am, maanaam du jigéen boo xamante ne day am problème tàllal loxoom Yàlla ñaan ko. Waaw, nit la koo xamante ne lépp ci mystique la ko teg. Te bépp góor buy sëy jigéen bu mel nii, sa vie mi ngi ci danger. Ñu ci bëri ci góor ñi ngi feebar, ñi ngi dee, li ñuy lekk ak li ñuy naan yëpp dañ ci def ay liggéey bro. God damn, bro. Sincèrement, Khadija, c'est un vrai monstre, bro.
Sama ngor moom moo ma gën a di la wor. Nit ku yor moom la ñuy topp di si boor. Xaalis wane na jikko yi ba mu feeñ. Léegi jiital na jamono ji ñëw te fa ngi xeeñ. Te liiraam bu ñu seetaanee ci ñag bi la jëm, mu leew mu aaraam, fan la jóge ak fan la jëm. Yeah. Gént naa yor ci lu bari yëpp di ma dal.
God damn, te mën na sax ñàkk ba c'est que jigéen avorté, ñu ci bëri ci gars yi dañuy foog ne doom ji rek mooy dee, moom ci boppam mën na dee. Juste pour vous montrer ne leen yées bi Khadija yées, elle est tellement méchante. Maanaam moom yemul képp rek ci rey doomu jàmbur, moom dafa bëgg sax reyaale leen ñoom ñaar ñu dee benn yoon. Yàlla borom.
Mati, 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 xool ma, xool ma, waaw, wuyu ma, Mati, waaw, waxal ak man, Mati, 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 xool xool, waaw, wuyu ma, nañ def xool ma, waaw, Mati, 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 Mati.
Sincèrement, Khadija dafa yées. Ah damn, man de seetaan naa série bu nekk, gis naa ko am rôle bu nekk ci série yi. You know what I'm saying? Série yi ma seetaan bëri na, ñi ci incarné rôle yu soxor bëri na, mais rôle bii nii ñu jox Khadija, c'est vraiment intense quoi. Sincèrement, rôle bi dafa intense de trop, man. Rôle bi c'est un peu exagéré sax laay wax. Sincèrement, dafa yées trop. God damn, man. Mais lii mi nga am ci àdduna bi, lii nii mi nga am ci àdduna bi lii quoi. Su fekkente ne lii la góor ñi di dund ci biir polygamie moom saa waay, kon de booy bu yaboo rek góor bu ci nekk nga yem ci benn jabar rek. Fekkente ne lii mooy danger polygamie lii. La ilaha illallah. Waaw sama gars yi, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV lii laa indi woon, ñëwoon pour analyser ko, partager ko ak yéen. J'espère que you know what I'm saying, sama analyse bi am na solo. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. You know what I'm saying? Di leen rappeler encore une fois, yéen ñi door a ñëw ci page bi, ne leen sama gars yi, lii laay def, Choumi ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaane xew-xew yi. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressant na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Waaw, soo ba tey bouton abonné bi pare, sama gars yi, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça ngay jot sama information. Waaw, Choumi TV day ñëw di waxtaanee série Von Produit. Waaw, série Xaalisoo, série Fasema la woon, série Fasema jeex na démb. Waaw, incha Allah le 9 novembre la série Bété Bété commencé, yéen ñëpp ngeen toog ngeen xaar ko. You know what I'm saying? Choumi TV di leen remercier encore une fois sama gars yi ci seen support, ci seen jàppale.
Sincèrement, ñu ci bëri seen gis naa ni chaque fois su ma dugalee vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di partager, da ngeen di commenter. Waaw, Choumi TV mënu leen fay. Képp koo xamante ni daal saa bu ma wootee rek da ngay teew. Waaw, Choumi TV mi ngi lay bëggee. Incha Allah, sûrement si biir semaine bi du ñu waxtaanee série parce que série bi jeex na. Mais incha Allah ñu calculer 9 novembre, dans une semaine wala yooyu wala 6 jours, incha Allah Choumi TV dina ñëw waxtaanee série Bété Bété saison 3. Waaw, suñu génnee foofu tamit, incha Allah dinaa jéem a xool, parce que su ma juumalu Ambrodi daf am benn série bu ñuy dawal léegi quoi, bu tudd Marie et Momo. Mais série bi ba muy door a commencé, ñëwoon naa laaj leen ne leen ndax intéressé na leen pour ma chronique ci, mais jour boobu noonu gisuma sama gars yi ngeen tontu. Waaw, sûrement nag incha Allah bu waa Marodi génnewaatee beneen série bu intéressante, waaw, Choumi TV bëgg na ñëw jéem ci def analyse, xool ba xam. Sincèrement, Marie et Momo série bu ma neex la. Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi daal lii laa indi woon ñëw pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying? Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp, di leen kontaane lu bari doole. Incha Allah di leen jox rendez-vous d'ici quelques jours pour série Xaalis encore une fois.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari